Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki julli di mbokki taalibe yi, mbokk yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew, noo ngi leen di nuyu te di leen ziara bu baax a baax. Ni leen ko waxee woon rek, noo ngi ci bis bu tedd bu màgg bi ñuy amal fii ci mbaarum Daarul Xudus ci Liwaawul Hamdi. Fédération Mawahibou Nafih di ko amal, muy journée xasida boo xam ne si dañ koy xëyee yendoo ko ba jant bi so, incha Allahu taala. Buñ ne Mawahibou Nafih nag, mooy fédération bi boole mboolem ñi yëngu ci kuréelu xasida ci biir Touba ak li wër Touba. Boo defee di nga ànd ak Serigne Cheikh Kayre nii ci sunu wetu càmmoñ, mu jiite njàng mi, ànd ko sëñ Moustapha Lo ak sëñ Maam Thierno Bathily ak mbokk yi ñu àndal yëpp. Kon bu ko defee dañuy yëkkati kàddu gi jox ko Serigne Cheikh Kayre, bu ko defee mu leeral tolluwaayu liggéey bi, incha Allahu taala. Sëñ Cheikh, bismillah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yu tedd yi ñuy seetaan ci mboolem barab yi fasantikoo yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi alxalifatul aam li taifatil muridiya, Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal suñu borom may ko fan gudd lool wu ànd ak wér, ak mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gépp. Ñu ngi siyaare bu baax jëwriñu liggéey bi di Sëriñ Amsatu Mbàkke mu sëñ Souhaïbou, Sëriñ Moustapha Mbàkke mu sëñ Mahmoudan mi nga xam ni moom la ñu booleel muy jëwriñu liggéey bi. Di siyaare bu baax jëwriñu Mawahibou Nafih, Sëriñ Cheikh Dieng, ci taxawaay bu am solo bi. Tey bu ngeen gisee jataay bi, xam ne ñu ngi ci bis bu tedd, bis bu màgg, di bisu xasida bu Touba. Mawahibou Nafih di mboolem di kuréel bi nga xam ne moo lëkkale mboolem kuréel yi nekk ci biir Touba ak li ko wër. Tey ñu nekk ci bisu xasida bi ci suba ba léegi, wax dëgg Yàlla ñu koy doxal doxalin woo am solo. Nii ngeen gisee jataay bi rek noonu lay demee, ni ko sëñ Cheikh waxee ci suba ba léegi nag. Conservatoire bi mu ngi ci liggéey bi nga xam ne moom lañ ko sant, ñu ànd ceeg Serigne Saliou Lo, Serigne Moustapha Lo ak mboolem ñi ci ginnaaw ñëpp rek, sëñ Babacar Mbaye da du neex a lim, ak mboolem waa kuréel gi yëpp rek. Kon liggéey bi nii ngeen ko gisee rek, ni muy demee nii noonu rek lay doxee ci suba ak léegi. Ñu ngi ci li nga xam ne noonu lañ nase kuréel yi, muy bu ñu xëyee suba 8 heures rek ci la kuréelu Mawahibou Nafih bi nga xam ni moom moo lëkkale mboolem kuréel yëpp mooy njëkk a ubbi jataay bi, nga ko mu ubbee ko ci Jazbul Xuloob bu am solo. Ginnaaw bi ñu ci génnee nag, mboolem kuréel yi nga xam ne moom lañ ci toftal, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla kenn ku ci nekk teew nga ànd ak sa waa kuréel, ñuy doxal jataay bi ci doxalin wu am solo. Waxtu wi it dara duñ ko ci bàyyi, waxtu wu ne rek kuréel bu jàng bu jugee rek ñu indi beneen kuréel, moom it mu ñëw feeñal yéeneem. Kuréel bu nekk it mi ngi am 20 minute moom lay barkeeloo, ngir loolu bariwaayu kuréel yi moo ko waral ak waxtu wu xaw a xat wi, ndax xam nga waxtu wi bu ñu demee ba waxtu gee rek ci la Sëriñ Amsatu Mbakke di ñëw yewi mbooloo mi, ñu ñaanalante ba déwén ak jàmm. Kon waxtu wi moo xaw a xat ba nga xamante ni xañ na liñ ci bëgg lépp lépp sax jàppuñ ni danañ ko ci mën a amee noonu. Waaye daal liggéey bi moom mi ngi dox ni nga xamante ni noonu lañ ñu ko sante. Kuréel bu jàng ba wàcc rek ñu indi beneen kuréel mu ñëw feeñal yéeneem. Kon day mel ni kon foofu rek lañ tollagun ci liggéey bi, nga xam ne kuréel yi ñoom ñëpp ñu ngi nii teew. Am na it ay kuréel yoo xam ne ñu ngi leen di séntu, ñoom itam ñu war a ñëw ci ngoon gi, rawat na kuréel invitation yi nga xam ni ñoo bokk liggéey bi, nga xam ne mboolem ahlu xasida yëpp lañ bokkal liggéey, waaye ñeneen ñi war a jóge ci réseau yi ñëw, ñeneen ñi di ay rajaskat yu nekk ci biir dëkk bi, ñu war a ànd ak ñoom jataay bi. Nga ko mel ne Sëriñ Abdou Lahad Touré jaar na fi ak ñeneen, ñi ngi séntu yi ñeneen. Kon liggéey bi moom nii rek lay demee. Sëñ Cheikh, ñu ngi ci sant bu baax a baax nag ci doxin wi, di rafet njort bu baax a baax ci li nga xam ni mooy ñëw ci ginnaaw, incha Allah.